Malick Mbaye.
Fan la dëkk Yëmbal? Ah, Baye Malick Mbaye.
Waaw kay. Waaw.
Maam Malick Mbaye.
Déedéet.
Ci mu daan sikar.
Waaw kay.
Di daan way maam Limaamu.
Waaw kay. Yàlla na ko tawfeex.
Yàlla defal na ko tawfeex.
Waaw.
Mu ngi Yoff, defe naa am Ndakaar lañ ci fuñ ko rob Yoff def na.
Xam nga fu ñu ko rob. Waaw.
Maam Malick Mbaye moo daan sikar.
Waaw. Waaw kay.
Maam Malick Mbaye ku ko laaj nañ la wax.
Waaw kay.
Nga ne ku ko
Yàlla jéggal la, defal la loo ko ñaan Yàlla nangu ko incha Allah.
Alhamdulilah rabbil alamin.
Kaddu yooyu ngeen déggaat, kaddu Seydina Alxasan Salaam la. Kaset bi mi ngi ko seqoon ak ku ñu wax Abdoulaye Diop Laay, dëkk Yëmbal. Yàlla na ko Yàlla yàggal te wéral ko. Kaset baa ngi nekkoon à 1990, jotaay ak sëriñ bi di waxtaane moom. Sëriñ bi jekk-jekk suñu borom tuddloo ko Malick Mbaye, maam Malick Mbaye. Ñu ne ko ndax maam Malick Mbaye mu Yëmbal, tudd nañ Yëmbal, tudd nañ Malika, waaye taxul sax moom mu xam fa mu dëkk. Ginnaaw gi ñu ne ko maam Malick Mbaye mi daan way Seydina Limaam, mu ne waaw kay, moom laay wax. Mi daan sikar di way Seydina Limaam, mu ne waaw kay. Mu ne leen Yàlla suñu borom defal na ko tawféex. Ñu ne ko fuñ ko denc, mu ne xaw ma fuñ ko denc de, waaye suñu borom defal na ko tawféex. Mu ne leen képp koo xam ne ziyaar nga ko, suñu borom dana la jéggal, te it loo fa ñaan suñu borom dana ko nangu. Maam Malick Mbaye nag ma ngi nekk Cambérène, armeeru Cambérène fa la nekk. Photo bii ngeen di jàkkaarloor mooy photoom. Nga gis ne moom ñi muy wax ñëpp daanaka xamu leen, mosu leen teg bët, waaye fi mu toog suñu borom moo koy wax loo. Ginnaaw gi bi mu nee ku ko ziyaar suñu borom nangul la loo fa ñaan, incha allahu la ci teg bu neexee suñu borom, ndax lépp ndogal yëpp mi ngi ci loxol suñu borom. Mu ne képp koo xam ne ziyaar nga ko, suñu borom dana la jéggal, loo fa ñaan Yàlla suñu borom dana ko nangu, waaye incha allah la ci teg. Kon ki doon wax mooy Seydina Alassane Salam, ki doon jottali kàddu yi seen mbokk Adama Salaam. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.